Ngagne Demba Touré daal dem na ba wax ñu Sénégal nu muy ñàkk a jariñ mu amee ci biir réew te mu mën koo jariñ ba mën cee jaare développé. Lu tax nag xam naa bu ñu dellusee suñ gars yi nañu jàngatal fan la Sénégal jaar ba mënta jariñoo ay ressources am. Ngagne Demba Touré, ñu dellusiwaat.
Deuxième bi mooy am na préjudice yoo xam ne c'est d'origine conventionnelle, maanaam dañoo signé ay contrat yoo xam ne ñi koy signé, bi ñu ko doon signé, man damay naan dañoo bañ Sénégal. C'est moi qui dis, qui m'exprime comme tel. Troisième bi mooy am na loo xam ne défaillance su administration la, parce que réew bu mel ni Sénégal, damay joxe exemple, depuis 1948 nañu xam ne am nañ phosphate, découvrir ko suñu réew. 76 ans ba léegi, lan la phosphate du Sénégal jëriñ Sénégal? Défaillance su administration, su ma koy wax mooy Sénégal pour lan muy xaar ba 2020 di doog a créer société des mines? Wër leen adduna bi, li ñuy wax le secteur extractif, muy pétrole, di gaz, di mine.
Direction la.
Amul dëkk boo xam ne tiré na ci koom-koom lu dul ne dafa am compagnie nationale forte. Bu ñu waxee pétrole, Saudi Aramco ngay wax, wala nga ne Qatar Gaz, wala nga ne State Oil Norvège, wala nga joxe exemple Petrobras ak feneen ak feneen. Secteur extractif moo mel noo xam ni soo ko privatiser à outrance, bàyyi ak ay investisseurs étrangers, te état bi amul compagnie nationale bu forte, mënul tirer dara. Sénégal bàyyi ba 2020, novembre 2020, di doog a créer société
Mais parce que ICS société nationale.
Voilà, mi ngi noonu moom Ngagne Demba Touré. Démb sax gis naa ay vidéo yoo xam ne doon na def visite ci lenn ci bërëb yi nga xam ne jàpp na ne ci ay responsabilité la nekk. Ba mu fa jógee nag, gis naa rajo ba ne ca ndox ma defu reportage ni waa dëkk ba mere nañu ko ndax daa ñëw gis liggéeykat yi te demul gis waa dëkk ba. Yooyu yëpp di ay effort yoo xam ne mi ngi koy def. Lii nag la teg suñu loxo mooy limal nañu ay phosphate ak yeneen yu ni mel yoo xam ne ñoo ko moom, mën nañ cee génne ay matières yu ñuy jariñoo. Lu tax ñu koy jëggaane?
Waa, am na solo. Moom maître Ngagne Demba Touré, ñu ngi koy nuyu te di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal lii nga xam ne dénk nañ ko ko, yàlla na ci am ndam lu nit musta am. Te it mi ngi sa jëm, ndax démb rek dem na fa ànd ak ñoom làmb ñu daaroo équipe ba mu war a àndal ñëpp dem saytu ji ko. Ba mu demee def na directement sa société ba xool ko, demaat ñibbi. Loolu ñooñu doon wax mooy ñi nga xamante ni yëkkati woon nañ leen, ñu yoreel leen, jot a gisee ak ñoom, tàgguwu leen ba muy ñëw. Dafa ñëw léegi def directement si kii bi, noppi daal di demaat. Xaj na ñooña dañoo bëgg ñu fay leen lañ leen yoreel, ñooñu fa yëkkati. Mais it bu fekkee ne jëriñoo wuñ ko, moom bu ñu ñëwee rek xam naa ne nañ teg acte yoo xamante ni jàpp nañu ni dinañ ko mën a jëriñoo. Ndax Sénégal nag li ñu fiy jëriñoo bëriwut. Léeg-léeg dañ fiy bay gerte ba mu ñor, ñu yóbbu ko bitim réew, indiwaat ko doog ko jëriñoo. Phosphate bii dañ koy jël yóbbu ko bitim réew, indiwaat ko doog koy jëriñoo.
Lu tax? Lu tax?
Mooy amuñu ay matukaay yu ñu ko defaree. Te fi mu ne nii fii ak mi ngi nekk si ñun duñ ko xam. Fi mu nekk ni sama yére bii bu ma ko ñawoon fii, ñu jël ko yóbbu ko bitim réew, bu ñëwaatee laa koy gën a jox warool. Loolu complexe la ak ñàkki matukaay. Xam nga ni nga defar dara Sénégal ba mu àgg, ñu jël ko yóbbu ko ba bitim réew, indiwaat ko, nga doog koo xam. Nga mu ngi ba si lu bëree bëri fii dañ koy bay, lu bëree bëri fii dañ ko may, day dem ba bitim réew, après ñu indiwaat ko, ñu jariñoo ko. Léegi nag ñoom ñoo war a def effort yoo xamante ni loolu duutu am. Lépp luñ fi defati fii lañ koy defaree. Ba si Casamance gi boo demee bari na fi ay garab yoo xamante ni ay dàng ak ñoom seen yu si bëree bëri dañ koy jël yóbbu ko ba bitim réew, indiwaat ko doog ko jariñoo.
Dàng Dàng nuñ ko yóbbu.
si mango ji.
Parce que dàng nuñ ko yóbbu bitim réew, indiwaat ko di ko jariñoo.
Casamance maam.
Mag mango ji, dégg mu doole ci
mango ji de. Dafa am loo xam ne dama ko làmb dajuma ko, ma ngoy si dàng ji, mais am na loo xam ne camion yaa ngi ko fay jëlee di ko indi fii, di ko yóbbu bitim réew, di ko importer. Damaa xamatul lu mu doonati.
Waaw, loolu am na yow ci loolu rek.
Waaw, damaa làmb dajuma ko, ma jàpp si dàng ji.
waaw, mais boo làmbee dara Boo rajul tey ngaa dëpp
Ma jàpp si dàng ji rek benn la. Boobaa kii seetaan dana ni nangam la bëgg a wax. Waaw, xam ne loolu am na, dañ koy jël di ko yóbbu bitim réew, di ko indiwaat pour mën ko jariñoo. Kon nag ñoom ñi nga xam ne ay autorité lañ, nañu taxaw taxaw temm si buñ ko yóbbu bitim réew dañ ko fay defaree donc ñu defaree ko fii, jariñoo ko, mu gën a yomb si ñun. Joxe hélas. Joxe hélas.
Voilà, xam naa waa Rési buñ ñu bàyyee xel ñoom seen kit bi sama diggante ñoom xaw naa faible, donte ni ñu ngi may bëgg a jot. Après nga xoolaat foofu bu baax. Léegi Assane, bala ma dem ci saa Modou, pour li ngay wax dégguma ko, dégg nga, xam naa après nga xoolaat foofu ba xam. Léegi tudd na ay signature. Est-ce que du tamit am na ci loo xam ni ngañ comme gars yi ñu ngi diaboliser partout, est-ce que du am na ci lool bu fekkee ne ci bànqaasam mën nañu wax ni lam fi defagun signature yi mu tudd dafa bëgg a wax ni kat ñi fi nekk depuis 1900 et quelques lim na ko, ñoo fi bàyyi ay signature yu mel noonu. Est-ce que cuune ak yenjoxu ak ñooñu loolu moo tax ab liggéeyam du mën a door?
Non.
Parce que ay signature la fekk de ak ay contrat.
Non, contrat yi ñu fi fekk, gouvernement boo ñëwee fekk fi contrat, bu la neexee nga xool contrat bi ba xam.
Mais dafa yàgg la wax yi mu fi fekk.
Waaw, contrat amuñu nuñ ko defaree, mënuñu koo defar. Il faut ñu am contrat pour ñu ko mën a defar. Moom mi bu ñëwee, contrat bi da koy renouveler rek ba ñuy mën a am ay matukaay yoo xamante ni moom lañ koy defaree. Buñ ko amee suñuy matukaay, am suñu usine yi bopp, boobaa contrat yi mën nañ koo arrêté di defal lépp suñu bopp. Mais fii ak mënuñoo defal lépp suñu bopp, contrat yi day continuer di am, day continuer di dem. Loolu moom wax dëgg Yàlla du loo xamante ni événement la daal. Contrat yi day continuer di dem ndax mënuñu koo defar. Comme que mënuñu koo defar nag, ñi ko mën a defar rek la ñuy signer contrat, jox leen ko, ñu dem defari ko, indilaat ñu ko, waaw.
Mi ngi noonu Njogu Ngañ Demba de, ginnaaw visite bi, comme ni nga ko waxee bi li Assane expliqué léegi, am na ci nag ñooñ ba mu fa jógee moom leneen lañ indi au lieu que ñu wax. Xëy na peut-être mën naa amit li tax ñu wax loolu moo tax ñu invité ko, mais dégg naa daal ab journal bu ñu def ci ñoom di wane ne Ngañ Demba ba mu fa jógee waa dëkk ba mer nañu, donte ne fa mu ca liggéeyukaay ba la jubali. Ban jaagan nga def ci li mu wax, li ñu am te mën ñu koo jariñoo?
Waaw, xam nga Sénégal nag dafa nekk dëkk boo xam ni man dama jàpp ni depuis 1960 ba nëga ni bi ñu amee indépendance, maanaam am initiative bu génn ci musul nekk li nga xamante ni bi mooy sunu problème ci njiit yi fi ñu musuta nekk li nga xamante ni mooy sunu moom la ñu farataal génn ci. Mais njiit yi dañ doon fexe rek di maintien, maanaam maintien ci naka fexe daal bu weer deewee ñu ne ñu ngi fay salaire yi, fexe jéem a maintenir yëf yi, jéem a gérer seen kii, maanaam ci maintien lañ nekkoon quoi. Boo seetee li nga xamante ni bi moom la ñu am, boo seetee ci nguur yi nga xamante ni moom lañ koy bañ ko commencé di tudd sax gën ko jox valeur, mooy daanaka parti bi nga xamante ni bi mooy bi accéder au pouvoir muy Pastef, ñoom ñoo ci ñëw nekk ci débat yu mel noonu, di wax ci li nga xamante ni bi mooy sunu koom gi nga xam ni moom la ñu am ci réew mi. Mais boo seetee yow da nga doon jàpp ni Sénégal nii rek la mën a dundee, parce que li ñun jiit yi gëm la woon que ni dem France ñu may ñu, wala ñu ne la Japon may nañu lii, wala ñu ne kii may nañu lii, kii may nañu lii, maanaam ci may yooyu, aide yooyu daal ci lañ doon def sunu espoir, jàpp ni. Et puis tamit gars yi fexe de telle sorte que ñu jàpp ni ñun lii doy na ci am réew. Réew daal boo amee jàmm, yaa ngi añ, yaa ngi reer, di ndékki, santal Yàlla. Ñu ne ay sant leen Yàlla, ñu sant Yàlla. Waaw, ñu ngi nii dëkk sàngam a ngi nele bomb yaa ngay tàkk, dëkk sàngam a ngi nele bomb yaa ngay tàkk, waaye ñun ñii ah sunu réew mi bu yeboo ñu sant dolli sant Yàlla de. Président jàmbaar la, ñu ne président jàmbaar la. Bu tu koor jotee, kii jotee, ñu may ñu kii, jënd leen xar, def leen lii, def comprendre. Maanaam ci yooyu lañ nekkoon. Mais ñii ñoom biñ ñëwee dañu gis ni Sénégal dafa am ay mbir yoo xam ne dañ ko war a jariñoo. Te pour ñu jariñoo ko nag, il faut que ñu defee transformation bi, mooy li la Assane doon wax, ñu transformer yëf yi fii.
Waaw.
Parce que jël ko en brut bi noonu rek joxe ko, du nekk, du am benn valeur. Loolu Ousmane Sonko defe naa ni def Waaw, mais loolu moyen yooyu ngay fexe noo ko amee, ci loolu lañ, parce que boo seetee Ousmane Sonko ci yooyu yëpp fexe na di wax ne convaincre na ci Sénégalais yi bu yàgg.
na moyen, moo tax est-ce que am nañ moyen?
Ay phosphate ak yëpp ci la bokk. Am na yoo xamante ni waxuma la dara sax, mais boo demee Casamance, mango yi yàqoog et cetera. Nga dem fii Daara Jolof, soow mi nga xam ne am na période boo xam ne dañ koy tox tuur. Est-ce que comprendre nga? Maanaam dafa am mbir yu bari yoo xam ne gerte gi nga xam ne dañuy bay rek jox kii. Yooyu yëpp nag nga xamante ne bi après moom lañ ciy defaat. Loolu la ñu wax ne nañu fexe ba li nga xam ni moom la ñuy bay ci réew mi, d'abord ñu transformer ko ba pare, def ci liñ ciy def ba pare, soog koo jaay. Waa réew mi dinañ ko mën a jënd prix boo xamante ne bi dina mën a nekk prix bu baax, prix bu normal, ba noppi lay des nga jaay. Comprendre nga? Ci loolu la wax ci lu jëm ci wàllu phosphate bi, niñ ci defaree engrais et cetera, nga jël li nga ci soxla, la ca des nga jaay. Comprendre nga? Bu boobaa dootoo amati yenn problème yi. Loolu nag nguur goo xamante ni ki fas yéene nga sa réew dem, jéego yooyu moom ngay teg. Jéego yooyu nag teg ko yombut. Li gënoon a yomb fii, xam nga mooy lan? Tey jii ñu ne woon gaa yi falu nañ. Taf taf ñu def loo xamante ni bi lu visible la.
Lu nit ñi di teg bët. Comprendre nga? Daal dem tabax fële benn kii gars yi ne non, gars yi ñooy ngand, gis nga leen tabax bi ñu tabax du noonu. Ñi ko fi doon def ñëpp dañ ko doon làqatoo pour ñu ne ñu ngi liggéey, mais liggéeyuñ dara. La preuve, xool leen seen doxalin. Xool leen seen doxalin.
Wallaay wallaay.
Ah, bañ ñëwee tabax fii, def lii, def laa, def lu le, loolu mooy falaat leen ma rek lañ doon def.
Waaw.
Président Macky Sall critiqué woon na fi Ablaye Wade ci tabax yi mu tabax nii ak daal ne ko loolu ngay wax, loolu nekkul mooy réew ay tabax. Mais moom bi mu demee ba xam ni xamul fu mu jëm, dafa tàmbalee naan day tabax rek. Te pendant ce temps dafa am yu bari yoo xamante ni bi waru kiiwutoon. Am na yoo xamante ni bi bu fekkoonte ni bi am nañ xalaat beeg gis-gis bi. Sooy bu nga am kii yu toll noonu. Est-ce que comprendre nga? Defe nga ni li nga def fii ci terre bi, ñaata la ci alal? Lu tolloog 1000 milliards. Boo jublu woon pour sa mbir yooyu nga transformé ko fii, def fi ay usine de kii yooyu, def ay usines yoo xamante ne bi da ngay transformé yenn yi. Loolu xoolal li mu doon doon. Ñii nag gis-gis boobu la am, non seulement da ngay régler problème mu emploi des jeunes, nit ñi, ndaw ñi dinañ am fu ñu liggéeyee. Ba noppi nga wàññiwaale yu bari dund ak yooyu yëpp da ci, parce que bu fekkente ne bi yëf yaa ngi dox comme ni mu war a doxee, dund gi non seulement yëf yi du seer, parce que jënd jëli ji woo ko bitim réew ñëw di ko kiiwaat, mais yow yaa koy defaree fii. Dina mën a yomb. Di nga ko mën a contrôler, di nga mën a def yi nga xam ne moom ngay def. Yooyu mooy yi nga xamante ne bi moom la Ngagne Demba Touré doon wax. Te loolu politique la boo xamante ni bi ñoom gis-gis boobu la ñu am. Comprendre nga? Moo tax gis-gis boobu ñu am mbégte ak bànneex. Gis nga Yàlla mi def ba pétrole bi xaar ba ñii ñëw mu soog a ball sax lu baax la. Parce que non dina jariñ réew mi léegi. Démb rek maa ngi seetaan journal, gis président dalal kiiwu loolu bi ñu wax ne fi mu toll nii atteindre nañ 100 000 barils par jour yoo xamante ne bi kii ci yëf yi ni nga xamante ni noonu la war a doxee. Donc nga gis ni affaire yi incha allahu rabbi mi ngi ci yoon. Moo tax pareen saay di bàyyi xel journal RTS di ko seetaan dafa baax lool, comme que yeneen télé yi ay opposition lañ taxawee. Taxaw tembe ngir xeex projet bi. Pareen saay Waaw, dama koy seetaan bu baax parce que ñu ngi wane lu jëm ci wàllu mbir yi.
tamit tey ngay seetaan RTS?
Boo voté mbir da nga koy suivre. Moo tax nit ñi sénégalais yi dofuñu de, sénégalais yu bari ñu ngi seetaan RTS bu baax a baax. Parce que boo voté mbir, comprendre nga, ne lii laa voté pour mu lool, bul dem ci kenn ku lay manipuler, suivre li nga voté woon pour mu nekk fan la ci gars yi toll. Ministre yi nga xamante ni bii tey fal nga gouvernement, fal nañ ministre, suivre leen ci fa nga xam ni ña ngi leen fay wane la ñu def. Mais pas nga nekk ci ñi nga xam ni dañu taxaw uniquement pour diaboliser, di jël dëgg di ko defu fen. Comprendre nga, nga toog ne ñooñu ngay suivre. Non, non.
D'accord.
Parce que ñooñu ñëpp ñëpp xam nañ fa ñu féete. Dañoo yor taxawaay boo xamante ni bii.
D'accord.
Dëgg fa Yàlla dañoo am seen problème yu bopp, bëgg a wax ne mooy problème askan wi, te loolu du dëgg.
D'accord.